Nabou Leye ci deewu Aziz Dabala, Nabou Leye dafa mas a taq, daa mas a doon victime, asafula nekkul victime, daa mas a doon crime ci cas bi. Man wax leen ma lu bees ci cas bi, loolu beesul. Nabou Leye ah doomeraam la. Waaw, le motif bi moo ci bees. Tarba Mbaye moo doon tëddee Nabou Leye, Tarba Mbaye tëddee Nabou Leye, vidéo bi rëcc, Aziz Dabala jot ci. Lii moo tax ñu rey Aziz Dabala. Non, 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 lii rek police mënu koo xam. Boobu ba léegi police mënu koo xam. Policiers yi mënuñoo xam ne Aziz Dabala niñ ko reyee ba léegi police mënu koo xam. Policiers yi Sénégal ne mënu leen ko, xamu leen tous. Yéen waa TikTok ñoo leen di wax li ngeen di def. TikTok bi ñoom ñoo leen gën a xam sax ni police war a liggéeyee. Yéen policiers sénégalais yi dara mënu leen ko, vous êtes incompétent. Nabou Leye fi mu jaar ak Aziz Dabala, ngeen jàpp ko ba mu neex leen, ngeen bàyyi ko ba mu neex leen, ngeen libéré ko, waxu leen askan wi dara. Ba ci biir prison bi attewu leen, attewu leen ba ci biir prison bi la ñuy ruugomaat di ko ruugomaale bay wax naan Aziz Dabala li tax ñu rey ko, Nabou Leye moo doon kattante ak Tarba Mbaye. Tarba Mbaye moo doon katt Nabou Leye. Audio le motif, vidéo le motif am ca. Aziz Dabala yam ca vidéo ba am ca accès. Lii moo tax ñu rey ko. Non, yéen policier Sénégal, yéen du ngeen ay policier, yéen du ngeen ay policier. Mënu leen liggéey, mënu leen dara, dara mënu leen ko, mënu leen dara. Yéen ba léegi Aziz Dabala mënu leen xam lan moo tax mu dee. Vous êtes incompétent. Man déglu naa histoire bi ci démb, tey ci fajar gi mu ngi nii, déglu naa ko, mais c'est honteux, c'est honteux. Nabou Leye, Nabou Leye, am nga gàllaaj, am nga gàllaaj bu rëy, Nabou Leye. Léegi vidéo la motifu Aziz Dabala ak Nabou Leye, kan moo ma ko mën a yónnee? Ma ne kan moo ma mën a yónnee la motifu Aziz Dabala ak Nabou Leye? Aziz Dabala, non, nee nañ Aziz Dabala dafa soloon ay fer, ay bin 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 yu mu takkoon ak beeco yi, beeco Nabou Leye la jëloon. Mais est-ce que Nabou Leye jëlul beeco yi takkal ko Aziz Dabala, comme ñu ngi tuumal Aziz Dabala affaire góor jigéen? Nabou Leye est-ce que inspiré wul ci loolu pour bañ vidéo la motif bi mu def ak Tarba Mbaye génn? Loolu mën na ko motiver mu ànd ci rey bi. Bi mu àndee ci rey bi, bi ñu reyee Aziz Dabala ba rey ko, ba rey ko ba mu dee, Nabou Leye jël ay fer takkal ko Aziz, jël ay binbin takkal ko Aziz, jël ay fer takkal ko Aziz. Aziz Dabala kooku du góor jigéen. Waaw, du ngeen bàyyi ba Aziz dee ngeen naan góor jigéen la. Est-ce que rayoo ko ba pare yow Nabou Leye jël fer yi takkal ko Aziz? Ñun dañuy raisonner, ñun suñu bopp yi dafa baax. Dangaa rey Aziz Dabala ba noppi doog a jël bin bin yi takkal ko Aziz, doog a jël fer yi takkal ko Aziz. Aziz Dabala même bu dee góor jigéen, bu takkee feram wala mu takk ay bin binam, bu ñu sonee këram balaa ngay dugg dina changer, mu summi ay feram, summi ay beecom, sol yëre góor, ñëw jàkkaarloog yow. Yéen a ko rey, yéen a ko rey, yéen a ko rey ba noppi monter chaîne bi, daw woote ji. Avant ngeen di daw woote ji, yow Nabou Leye, yow Nabou Leye yaa rey Aziz Dabala ba pare jël sa beeco takkal ko Aziz Dabala pour tuumal ko góor jigéen. Aziz du góor jigéen, Aziz Dabala du góor jigéen. Yaa ko ko tuumal, bëgg ñu fàtte rey bi. Nii la demee, sama yoon newu ci. Yéen policier Sénégal yi nag xamu leen dara, liggéeyu leen dara yéen. Vous êtes incompétent, mënu leen, mënu leen, bàyyiwu leen.
Manu leen dara. Yéen jàpp nit ku dee rek manu leen ko. Nit ku ñu rey, ki ko rey nekk ci dëkk bi. Nabou Leye day sinap guddeeg bëccëg. Nabou Leye day sinap. Nabou Leye day sinap caat. Nabou Leye day ñaawal waa kër Aziz Dabala. Nabou Leye, yow yaa kattante ak Tarba Mbaay, doomu Moustapha Mbaay. Tarba Mbaay, doomu Moustapha Mbaay, ki woyoon Grand Dakar, ragal du fa dëkk. Yow yaa kattante ak Tarba Mbaay. Man loolu yàgg naa koo dégg, waaye dara leeruma ci nag. Yoruma vidéo, gisuma vidéo, wax dëgg Yàlla, waaye dégg nañ, wax nañ ma ko bu yàgg. Jamono yi nga reyee Aziz Dabala, yow reyoo ko sax sa loxo bopp, dañ la jàppale. Ah, ay reykat ñoo ko rey, yow reyoo, waaye yow yaa def chaîne bi pour yombalal leen, yaa saraxe Aziz Dabala pour ñu rey ko, mais say loxo yow reyoo ko. Yow Nabou Leye reyoo ko, mais ñi nga àndal complot rey bi, crime bi, yow ci nga bokk. Nabou Leye, kenn mënu la cee génnee, kenn mënu la cee génnee. Nga rey Aziz Dabala ba noppi, ah, dem di Snapchat. Dégg naa ko mu naan aw ma benn temps, man pare naa ci mécontent, may tàngal café ci sa óola laa di wax ay wax. Nabou Leye di gaaruwaale, rey doomu jàmbur bi ba noppi di gaaruwaale, te yaa katante ak Tarba Mbaay di nëbb sa le motif, sa le motif ak Tarba Mbaay. Bis bu génnee, man mii maa koy dugal statut WhatsApp. Damaa bëri ay vues statut WhatsApp moom, dama fay jot ba laajal Adamo. Adamo du dugg ci man de, bu duggee ci man ay koyam laay jël di ko statut. Man kenn du xuloog man yore sa le motif ma koy nëbb, du ma la ko nëbbal de. Samay koy ku ko yor na ko wasaare. Ay koy yu mag laa yore, man rusuma loolu. Koy yi ma yor, bu ngeen ko dugalee, jeeg bu ko gis danga ciy bëgg a ñam. Barki Seydina Mohamed, dambal yi ma yor du dambal yu ñuy nëbb de. Man samay dambal moom, wax dëgg Yàlla moom, ay dambal yu mag laa yore, jekk dambal, rafet dambal. Waaye Aziz Dabala, Aziz Dabala, ñi ko rey ñëpp Yàlla dina leen toroxal. Yow Nabou Leye, ndakate yow yaa kattante ak Tarba Mbaay, ñuy wax nga katt sa ndey di nëbb sa le motif. Dinaa ci jot bis bu ma si jotee, sama statut WhatsApp laa koy dugal ak sama Telegram. Yow doo rus. Tarba Mbaay mi nga xamante ne xale bu ndaw la, juddoogul. Tarba Mbaay juddoogul, xale bu ndaw la, ngay kattante ak moom. Nabou Leye yaa bon cim, ngay kattanteeg Aziz, kattante woog magum jëmm, ngay kattanteeg Tarba Mbaay, ndax Tarba Mbaay am na buzz. Buzzu Tarba Mbaay rek moo tax nga dem di kattante ak moom. Du sa nawle de, niveau yi sax bokkuñu. Yaag Tarba Mbaay bokk leen niveau. Nga jël sa data bi dem jox ko Tarba Mbaay mu lay kat. Tarba Mbaay nga xam ne mënul woy, woy fi cottu ndeyam, dara mënu ko. Su tëggee soirée kenn du dem. Grand Théâtre bii sax, ah, waa Grand Dakar ñoo ko jàppale, dooleel ko, jënd billet yi. Tarba Mbaay kenn du ko seetaan, mënul lëfal ndeyam. Tarba Mbaay, papa ji, xoolal, papa ji rek mën a woy, te papa ji sax mënta woy, yonent bi rek lay woy. Waaw, mën na woy yonent bi quoi, mais mënul dara, yonent bi rek lay woy. Ba pare papa ji dafa ëppal. Moustapha Mbaye dafa ëppal, mel ni moomam yonent bi. Bala may dee rek muy woy yonent bi di jooy. Dafa foo, bàyyam a gën a foo. Tarba Mbaye, yow ndaxate li rey Aziz Dabala, yow yaa ngi ci biir. Sa baay a gën a foo, jël yonent bi foog ni moo ko moom. Xaatimi naba yi ñëpp ko bokk, sallallahu alayhi wa sallam. Mais boo nekk woyal woyal Seydina Muhammad rek, sa baay Moustapha Mbaye commencé jooy, mel ni yaa moom yonent bi. Yow fekkee woo yonent bi, ah, yow juddoo woo sax dëkk bi yonent bi juddoo, ngay jooy jooy yu metti yooyu. Seytaane foo. Tarba Mbaay, sa baay la gën a foo. Moom boo nekk yonent bi rek, bu xayrul anbiyaa yaa leen gën, day jooy ba baqata yi di génn. Non, man paa buy moo salte, paa Moustapha Mbaye ak a salte, dafa salte. Yow yonent bi sax bu dekki woon nii du bëgg li ngay def nii. Yow Moustapha Mbaye, yow buñ nee xayrul laawaliina rek, sallallahu alayhi wa sallam rek, nga bëtt say bët, jooy ba say ñandaxet di génn. Cam salte.
Xëy na laa lii na di la koy defee. Paa bu ñàkk fayda la moom. Yow looy jooy? Bëgg Seydina Muhammad kay ñëpp ko def, mais foo wa tax fuñ nee ko Seydina Muhammad rek day yàq woy yi. Mënul woy, xam na ni mënul woy. Muhammad Rasulullah, yaa leen gën, yaa leen mën, xayru laa waliina. Boo mënoon doo jooy, da ngay àggale woy bi ba mu àgg. Mais mënul dara, ñàkk mënam. Sa doom ji mënul woy. Coon sekkaa ngi nii, woy na yonent bi ba tàyyi, da koy woy parole yi normal te du jooy. Mais Moustapha Mbaye ak doomam dañoo foo. Tarba Mbaye a gën a foo. Yow nga dugg studio bind sa woy ne da ngay woy yonent bi, mënoo ko woy normal, da ngay ñëw di jéem a jaay affaire de seytaane. Xam ni Sénégal dañoo bëgg Seydina Muhammad, mu ne fa naan man Seydina Muhammad rek laay woy man kay. Bakkanam bu rëy mu mel ni ngàddu guro. Moom Moustapha Mbaye, boo nee une deux rek mu bënn rangooñam yi naan day jooyal Seydina Muhammad mi gaañu woon, kenn xamul kañ la. Xam nga foo booy gis nit ku foo rek, demal Sénégal. Waa Sénégal ñoo foo. Tarba Mbaye, Aziz Dabala du la baal de, du la baal. Yow xam mënoo woy, lan nga fi woy? Jamaale ñëpp laay rey. Ah, maa ngi doo ko comprendre nag. Laa ilaaha illallah. Lii de la sama maam doon wax naan man soko bëri wax baaxul, di nga wax ba làmba say kooy naan bii du yooyu, bii du sama yos. Maa ngi doo ko comprendre. Tarba Mbaye, yaa ubbi sa lëfal nday nag. Tarba Mbaye, yow xuloo bi yëpp ci yow laa ko jëme. Tey lay dëgg sa ndey bis bu ma jugee ci café bar bii dem sama kër. Tarba Mbaye, sama vacance bi yëpp dinaa ko vacance si sa biir lëfal nday. Dinaa daggaale sax sa kooyu baay. Dama koy dagg nii, dama koy dagg, dama koy dagg bi, dinaa ko dagg, daggati ko. Yow, ah d'accord, da ngay gaar waale quoi. Nga rey Aziz Dabala, reylu ko laa wax sax. Yow reyoo ko, yaa ko reylu ba pare naan jamaale ñëpp laay rey. Sa ñaawaay kenn nobu la. Gis nga Grand Dakar mas fa am gel. Tarba Mbaye, ku mu doxaan nga bàyyi ko. Xale yi Grand Dakar nobuñu ko. Barki Seydina Muhammad, amul feeling. Moom rek moo nekk woykat bu amul feeling. May wax mu naan jamaale ñëpp laay rey. Doo fi reyati kenn. Koo fi rey ñu ubbi sa lëfal nday. Yow Tarba Mbaye, assassin bu bon bi, reykatu nit bi. Barki Seydina Muhammad, reykatu nit la. Da yow Tarba Mbaye yaa bon. Lii moo tax kon nga naan jamaale ñëpp laay rey. Yow boo wóoloo sa bopp doo reyaate. Soo wóoloo sa bopp doo reylu. Tarba Mbaye, liggéeyal nga ñaaw salte, amoo esil. Sa waajooju ngay àndal tamit ñaaw ba ubbi la fal ndeyam. Grand boobu di ma nuroo grand du, grand du lay nurool. Xam ngeen grand du mooy sama grand boobu di fecc ci TikTok bi. Tarba Mbaye am na grand bu muy àndal comme grand du, taf taf mu def costume am naan jamaale ñëpp laay rey. Waajooju grand du sax moo ko dàq. Billaay, damay tooñ grand du nii rek di ko ambianceal, waaye grand du moo ko ëpp style. Grand bu kattandeyam la. Xaw ma foo jëlee sa grand boobu, grand yu yàgg yooyu nga xamante ne jamonoy cagi baara lañ fi nekkee woon, commandante ah, jamonoy laba soose la bicicleta mi corazon oh mi ko, jamono yu yàgg yooyu nga katta sa ndey, say moroom kenn nawloowu la. Yow Tarba Mbaye, ngay ànd ak paayu xobidaas yi, boroom xuur yu lax yooyu, nga naan jamaale ñëpp laay rey. Koo fi rey ñu ubbi sa la fal ndey. Keso baa ngi nii, doomu xaj. Xaar ma jël grand du, xam naa dégg na fi turam, mu ngi demandé grand du. Waxuma la nag de, Tarba Mbaye ki muy àndal yaa ko gën a jantal. Yow yaa ko gën a jantal.
Kafo daj nga ma.
Yaa ngi baax.
Mais Kafo, mais Kafo, man jamonoy lamba soose laa de.
Mais yow gisoo Tarba Mbaye ki muy àndal di pecc naan jamaale ñëpp, waa ji naan nii ak sikkim moom bu katta ndeyam bi, mu naan nii sikkim bi yëpp a bee jaaw. Xamoo waajooju gannaaw boobu yow lay jéem a toppandoo te yow doo moroomam.
Kafo, xool ma, xool ma, xool ma.
Jamonoy laba sosé ngoog. Waaw.
Waaw, Kafo, xool ma.
Jamonoy Laba Sosseh rek nga may jox gara. Jamonoy xoolal. Estoy moliendo café, no vamos a bailar, moliendo café, no vamos a acostar, moliendo café. Así me canto, guajiro nuevo, así me canto, moliendo café. Ven, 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 ven. No vamos a bailar, moliendo café, no vamos a acostar, moliendo café. Así me canto, guajiro nuevo, así me canto, moliendo café. Beng, beng, beng. Ñoom Pape Fall, ñoom Pape Fall, ñoom Pape Fall, ñoom Laba Sosseh.
Nu mu demee? Namm naa la.
Maa la raw. Maa la raw.
Tey namm naa la waaye dama lay
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Yàlla may la jàmm, yokk si sutura. may la Wér ak wér la.
Amin yaa rabbi.
Yow sama xarit nga.
Amin.
Sama xarit nga, barki Sëriñ.
Waaw, loolu am na, loolu am na.
Sama xarit nga.
Dëgg la.
Caaxaan, yow da nga maa féetee fu nga xam wax naa ko tout le temps, dama anytime dama koy wax. Am na sama commentaire sax.
Ndeysaan.
Dañ may bindal xaritu Choco.
Tu es gentil.
Nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Moo tax keroog bi ma Youssou Ndour woowee recevoir ma di répété, man kese ma nekk méridien, yow laa njëkk.
Macha Allah.
Sa WhatsApp laa la ko yónnee.
Dëgg la.
Dama laa bind message sa WhatsApp, yónnee la photo yi sa WhatsApp. Parce que man ñeme naa wax sama xarit, ñeme naa wax ni nit ku baax nga. Ndax dañuy maag yow dañuy wax téléphone, dañuy déggoo téléphone, te nit ku te danga may jàppale it, nit ku baax nga.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Donc man dama lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barki Serigne Saliou.
Amin waaye amin, ñu bokk lépp.
Yow sama frère.
Jërëjëf, ñu bokk lépp.
Mais ma profité aussi ma waxaat la ko rek. Youssou Ndour soirée bi le 3 janvier daf ma def invité VIP prestige, moom ak King, the King of the Time, mooy sama xarit boobu nga duggoon ci live. Dañ maa jox bi invité ba pare jox ma ay costume ak dàll ak lépp, dañ ma koo jox. Billaay.
Ay costume yu bees quoi.
Billaay wallaay taalaay. Kenzo, marque Kenzo.
D'accord, incha Allah loolu dinañ ko waajal. Dinañ ko waajal.
Incha Allah rabbi. Yow sama
Incha Allah dinañ ko waajal. Loo xam ci deewu Nabou Leye bi ak Aziz Dabala nag?
Waaw, non, mais frère, loolu moom man dama la ciy fekk. Gis nga tey jii nii, ndeysaan, booy boobu dafa nekkoon jeune bu nekkoon ci lancé di liggéey vraiment, di fecc, di génn ci ay clip ak lépp vraiment. Man day xamuluma ko dara, man ci télé bi laa ko xam ak comme en tant qu'artiste. Vraiment mu nekkoon booy bu nga xam ne vraiment mi ngi woon ci yoonam. Mais Choco, rey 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 la ñu war a dindi Sénégal, rey, billahi, rey dafa war a am ay sanctions yu nga xam ne rey rey baaxul. Rey wax lu ñaaw
Mais ku rey ñu rey la. Ku rey ñu rey la, loolu moo ko mën dindi.
Loolu rek ko mën a dindi.
Ku rey rek ñu rey la.
Mais Capo, xanaa bii yoon kenn du wax veste fëgg jaay laa sol. Lii nii li ma def nii.
Non, da ngay teg téléphone bi nga arrière ñu xool. Tegal téléphone bi.
Waaw, dañ ma koo xasee.
Réseau am nag day daw nag moom, réseau bi. Réseau baa ngi daw de. Oh, réseau ba dem na. Réseau baa ngi lay jàppale de. Ak gilet bi. Est-ce que ma xool daal lay, ma xool daal lay, daal lay, daal lay, grand daal lay. Non, daal yi nga sol, solo ay dàll. Hee, waa kii fu mu jëm nag moom it solul ay dàll nii. Yow sa sokku sim solo dàll. Sa nday lii. Ana dàll yi mu koy wëri?
Daal yaa ngi nii.
Non, ma xool dàll yi. Non, bul solo ko, ma xool dàll yi, ma xool dàll yi.
Eh.
Cottu ndeyam.
Kenn soole de.
Non, grand, grand, sa dàll yi yàgg na de.
Non.
Barki alxuraan.
Ay bon point la, xoolal.
Non, grand, dàll yi yow la ba soose sax ñu ko soloon. Ñoom Pape Fall ñëpp ay 89 la ñu gaañu. Yow dàll yi ñu ko daan sol 89 fekk nañu dee ñoom ñëpp. Ku la jox dàll yi?
Yii nii. Choco.
Non, lii, non, lii mode bi dafa yàgg. Barke alxuraanu karim. Tubaab yi defaratuñ dàll yi de.
Mais démb waral tey, mon frère.
Non, dàll yi ngay yor nii laa la wax. Lii nekkatul ci marché bi. Lii amatul de. 89 la gëj a am.
Soluma Daalu démb lay sol.
genre dàll yi.
Xool, man soluma daalu tey, daalu démb lay sol.
Ah, d'accord, dàll yi war na yàgg de. Dàll yi mooma mag.
Déedéet.
Si ay ñoom la ba soose laa daan gis ñu koy sol.
Noonu laa solo sax.
Ah, ok. Non, nice na, nice na moom, aar la de moom, dàll yi moom aar la moom.
Boo génnoon ci bitig yi moom doo ko gis ñu koy jaay, kenn jaayatu ko.
Déedéet, xale du ko sol.
Non, kenn jaayatul genre dàll yooyu.
Xam nga Burlington?
Dàll yooyu kay Berlan?
Xam nga Burlington? Xam nga Burlington?
Non, xaw ma ko.
Burlington.
Man yàgguma nag.
Bi ma sol Burlington la.
Burlington.
Burlington la tudd, waaw.
Marque bi moo tudd noonu.
Waaw, Burlington, waaw.
Ndaw yàgg nag. Manteau bi nag, manteau bi. Manteau bi.
Ah non, lii du Manteau, lii costume la.
Costume bi nag?
Costume deux boutons la.
Ban marque la?
Costume bi lii Prince de Galles, Prince de Galles.
Prince de Galles.
Prince de Galles.
Non, xoolal, tegal ma nga wan ma ginnaaw costume bi, man ci laay xamee costume. Xar bun la wala xar bun la wala xar boor la?
Non, deux fans bi.
Ndeyam.
Kattanteeg Nabou Leye ba pare.
Sidi Diop laa yore nii, Sidi Diop la kii, Sidi Diop la de.
Dindil ma Sidi Diop nii man.
Sidi Diop la. Xaara ba Tarba Mbaye ñëw ñu dindi Sidi Diop. Taf Tarba Mbaye.
Nabou Leye ba pare, kattanteeg Nabou Leye ba pare, ñu am le motif Nabou Leye, ñu dem rey Aziz Sy nii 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 si zéro. Doomu xaraam yi.
Dafa ñaaw.
Billaay dafa ñaaw.
Ñaaw na trop.
Waaye na leen leer ne dee bi du sedd si seen loxo, billahi wallahi wa taala.
Du yomb de, dee bi du yomb de. Bii moom du yooyu moom. Bii du yooyu de. Dañoo war a xam loolu moom. Ah Aïssa.
Billaay bii du yooyu.
Bii du yooyu de.
Seen tuun yi dina tàng jër. Doomu saram ndeyam yi ñu doon. Jàpp doomu jaamu rey ko ni yaayam mu ngi nii di jooy guddeeg bëccëg, suba ngoon, lii dafa ñaaw.
Ñëpp di jooy, ñëpp di jooy.
Ba pare yow yow imaginer yow imaginer yow mii di jigéen, tuumal nañ la, ñu ne yow defoo, ñu indi la, ñu ne la yow defoo, doo dem nga toog ndey ki may woo na ma bàyyi.
Yónnee ma photo Tarba Mbaye, yónnee ma photo Tarba Mbaye. Lijjantil ki lay woo, alias Alima, ñëwal Alima.
Oui, Soxo.
Dama nga lijjanti ki lay woo ba noppi. Alima, ñëwal. Nga ne lan yow?
Oui, Soxo, ça va, si loo nekk?
Maa ngi si jàmm, et toi? Et gars yi, partagé leen live bi. Yéen partagé wu leen dara tey. Tapoté wu leen, sans j'aime sax aw ma ko, sans partage sax aw ma ko. Mais sénégalais, lan mooy ndeyu seen problème? Partagé leen ngeen aimé. Ayca Alima su ñëwal.
Oui, mon amour, yaa ngi si jàmm?
Yow bu ma tojal de, kañ laa nekk sa amour yow tamit? Ah Alima, ngay wuy wii mon amour. Yow xamoo ndax sama jabar ak may déglu wala dégluwuma, nga bëgg fi dugal ay amour yooyu ah.
Waaw, baal, maa ngi jégalu.
Su ko defee ñi may laaj may expliquer di sonna, doo ñëw rek nga wax li nga xam ci kaa bi te bàyyi yooyu ay amour.
Waaw, baax na.
Yow laay déglu de, yow doo wax.
Waaw, moo Oui, bébé.
Alima. Alima Su, yow ku ubbi sa lëfal nday nga ah, danga may tardel. Duggoo wax lu am solo, ñàpp sa nday naan ay moo suu. Man maay sa suu. Boo fi duggatee di ma wax moo amour, ma ubbi sa lëfal nday. Boo bëggee amour da nga koy wuti. Xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci baay, nga am moo amour. Boo fi duggatee di ma wax moo amour, dinaa ubbi sa lëfal nday. Doomu xaraam woyu beeg band bi. Aïssa, ñëwal.
Nabou Leye lañ ñuy wax ak Tarba Mbaye, ñu toj seen cottu ndey muy mën a muur ak je t'aime na kat ndeyam fële. Tarba Mbaye ak Nabou Leye nañ kat seen lëfal ndey, ñu wax lu tax ñu rey Aziz Dabala. Ñun loolu la ñuy wax. Na juge bi na def liggéeyam. Yaayam mu ngi jooy, yaayam sonn na, ay waa këram ñu ngi jooy ba léegi, ba léegi noppeeguñu. Ñu jël doomu jàmbur bi rey ko nii si zéro. Ñu yaakaar ni seen tuun gi dina sedd. Billaay seen tuun du sedd ndax ba kenn daa foor. Doomu saram ndeyam yi ñu doon, surtout ma Tarba Mbaye moomu rastam yi toj cottu ndeyam. Heureusement man duma déglu ay musique am. Man maa ngi xaar ba benn commentaire laaj ma foo nekk, ma toj sa cottu ndey.
Moom lañ wax moo ko reylu de, reyu ko waaye moo ko reylu. Tarba Mbaye gi nii bandi la, woyu la. Grand Dakar naan sàngara la fa nekkee ak kat ay caga. Doomu xaraam la, kattakatu caga la.
Yi boo gisee sax nga xam ne criminel la.
Criminel la, xoola kanamu bandi bu mu yore.
Ba kanam bi mel ni Doomu saram ndeyam bi nga doon sa gémmiñ gi mel ni lëf.
Dafa katt ndeyam ah. Man nag le motif bi laa bëgg ngeen yónnee ma ko. Bu ngeen ko amee.
Est-ce que le motif bi supprimé wuñu téléphone? Est-ce que le motif bi supprimé wuñu vidéo yi tamit?
Le motif bi.
Waaw.
Mais le motif bi war na mën a daw.
Mais bu fekkee ci téléphone Aziz Dabala la nekkoon nag, est-ce que supprimé wuñ ko?
Kattante bi. Ah d'accord.
Ah, mën na nekk.
Mën na nekk aussi. Parce que loolu moo taxoon mu ñu jaral leen ñu dem ba këram. Parce que le motif bi mu yore moo danger. Kattante Tarba Mbaye.
Waaw.
Gis nga Tarba Mbaye mii ay kooyama mën na génn à tout moment. Ay kooyam. Ay kooyu Tarba Mbaye mën naa génn à tout moment. Parce que am na jigéen ñoo xamante ni ñàkkul mu mas leen a wan ay kooyam. Ñooñu ñoo koy mere ci dee bi. Buñ ko merewee ci dee bi rek, ñooñu à tout moment mën nañu génnee capture yi, ñu génnee kooyu Tarba Mbaye. Yaayu Babacar, ñu ngi lay déglu. Ku waxul da ngay fay sa micro ah. Ku waxul na fay sa micro.
Xanaa ma sañu ma ànd.
Mais yaayu Babacar, yow yaa ngi may bëgg soofa. Yaayu Babacar, doo wax, soof nga trop yow. Zeyna, ñëwal Zeyna. Zeyna, kattal ma ndeyu Zeyna mu wàcc. Yéen bu ngeen ñemewul wax, Sénégal ngeen nekk, bu leen wax lu ngeen di ragal.
Moo ma jaaxal kay di demande te yow doo wax eh.
Nag katt ndeyam wàcc waay, wàccee leen ko waay, sama loxo yi ñoo jàpp.
Waxoo wàcc, ñun dañuy wax. Ki rey Aziz Dabala na ndeyu génn.
Cobrame. Tarxet. Non, non, c'est vrai. Xoola yéen bu leen dajaloo sama live bi di ma sonal ah. Yëfi katt ndeyam yi mooy lan ah? Yéen yëfi katt ndeyam yi mooy lan ah? Yéen li ngeen def nii mooy lan ah? Yéen ah, Zeyna mi du ngeen katt ndeyam mu wàcc. Lii mooy lan? Yëfi katt ndeyam yi mooy lan? Yéen li ngeen di def nii mooy yan façon? Ami Sadio, Ami Sadio, Ami Sadio. Waaw, man xale yu jigéen yi xanaa dañoo feebar. Ami Sadio, Ami kii moo katt ndeyam.
Na katt ndeyam fële.
Xanaa yéen a complot Aziz Dabala rey ko. Xanaa ñii ñoo ko rey.
Ñoom ñoo ñoo Complot bi la.
Est-ce que ñoom rey ko? Amigo, ¿cómo estás? Muy bien.
Ñoom ñëpp complot rey ko, doomu saram ndeyam yi ñu doon. Moom dëgg jëw ndeyam yi jàpp doomu jàmbur rey ko nii si zéro. Aziz Dabala ak Waale ndeysaan. Yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Xam nga ne lii dafa ñaaw. Yaa torox Tarba Mbaye.
Mais dëkk bi dafa sedd de. Tarba Mbaye.
Tarba Mbaye yaa torox.
Tarba Mbaye. Xaaral ma jël toppkatukaay. Borom réew mi, xaaral ma jël réew mi. Réew mi. Réew mi, réew mi kaay. Xaaral ma jël CRTM. Daa mel ni góor ñi ñoo gën a sérieux quoi. Foog may jël góor ñi léegi. Foog ma jël gentleman yi quoi, ñu wax dëgg bi. Ñooñu amuñu lu ñuy ragal, gentleman yi quoi. Mais jigéen ñi ay tapet lañu quoi.
Waa Choco.
Waaw, lalal basang.
Ziar naa la wala moo xew Waaw, maa ngi nii tëdd.
Teg sa ñegenaay.
La moo xew ni ak Tarba Mbaye?
De Tarba Mbaye moo doon katt Nabou Leye.
Ah bon?
Loolu la ñu wax.
Ah non, loolu lii.
Nabou Leye daal da doon kattante ak Tarba Mbaye. Ah, vidéo la motif am ca. Léegi vidéo la motif ba ca am moo waral ñu dem kër Aziz Dabala rey ko, nangu téléphone bi, supprimer vidéo yi. Tarba Mbaye mënoon ngaa katt Nabou Leye te jarul ngay filmer.
Ah, loolu la gaa yi
Filmer moom wóorul, filmer katt di filmer moom wóorul. Léegi dañoo bëgg justice def liggéeyam.
Lalal basang, justice moo war a def liggéeyam nag léegi. Ñu àtte ko benn yoon.
Ah, gars yi loolu lañ wax quoi.
Waaw, loolu la gars yi waxagum de.
Non, Tarba géwél la, Tarba du def yooyu, gëw ma ko de.
Lu tax nga ni gëmoo ko?
Gëw ma ko de. Ah, man dama xam Tarba bu baax, Tarba sama frère.
Ah, yow yaa xam Tarba daal, Tarba daal du katt quoi.
Ah, gëw ma ko, non, gëw ma ko laa xam nga, man maa moom am sama gëm nag, su ma neexee.
Gis nga yow Modou Mbolo, yow man maa la respecté, yow respecté woo ma quoi.
Balaay respecté naa la.
Si yaa ngi dégg. Non, boo ma respecté woon doo ubbi sa lëfal nday dugg fii naan man Tarba Mbaye du kat. Tarba Mbaye du kat mooy lan? Xanaa moom du góor.
Ah, dëgg la de, dëgg la de.
Mënoo bàyyi si fu tàppee di yow nooy nekkee Belgique, yow di jaabante ay Suisse, ah, ay France, di ragal looy wax, looy ragal, mënoo wax dëgg gi.
Dëgg la.
Ah, Tarba Mbaye di kat, yow mii da ngay kat, yow man mii damay kat. Xanaa Yàlla kay moo ñu suturaal sunu kattate rek.
Dëgg la.
Ñun ñëppay kat di. Waaye kat ba pare bëgg rey nit ki, looloo ñaaw.
Doy na waar, bu dee dëgg la moom ñaaw na trop.
Katt nit ki ba noppi rey ko. Nga naan Tarba Mbaye du katt, Tarba Mbaye fi daax a katt. Waa Grand Dakar ñoo ma ko wax. Nee nañ ma xol xale yu ndaw yi nekk Grand Dakar yëpp katt na leen. Tarba Mbaye katt kat la, day wër di katte. Kii moo daax a katt sax Alex Thiam. Nga naan da nga koy suturaal.
Soko.
Xoolal.
Dama laa bëgg waaw.
Koy bee tax avancé wul, day wër di katte. Kattakat la, kattaatoon la.
Kay Soko. Nga baax na, maa ngi wàcc.
Yow yëg di wàcc rek, doo am loo ci wax. Foo wàcc jëm?
Damaa tiit kat.
Ma ne.
Gis naa panel yi.
Aziz Dabala sa nawle la, waxal sa xalaat, ñu ngi lay déglu. Ñu ngi lay déglu.
Sama frère Aziz ñoo bokk ginnaaw raay ma ak moom.
Léegi nag nga ne doo ci wax.
Ok, kooku ñoo bokk suñu ginnaaw raay. Man ak ñoom ñoo Aziz Dabala maa ngi moom ñoo dëkk.
Waa léegi ñu ngi lay déglu ci cas bi, ñu ngi lay déglu sa xalaat.
Doy na waar de.
Lan moo doy waar?
Man mëneewu ma wax. Yow xam nga loolu.
Ah.
Ma ne yow xam nga ne man mëneewu ma wax.
Yaa fi dugg de, di nga fa wax. Boo waxul rek ma toj sa cottu ndey.
Soko, dama laa bëgg.
Xasa dugg. Yaa fi ñëw di nga wax. Waxal sa xalaat, ñu ngi lay déglu.
Xam naa ne bu dee dëgg la, bu dee dëgg la moom Tarba def, bu dee dëgg la moom, man ba léegi accusé wu ma ko nag. Du ma ne moom la, du ma ne moo def, du ma ne def. Waaye doy na waar, jaxasoo na daal.
Doy na waar.
Waaw, jaxasoo na, dafa jaxasoo. Doyul waar rek, dama jaxasoo.
Léegi yoon lu muy xaar ci woo Tarba Mbaye enquête ko?
Ah, mais bu dee moom moo ko def kay, yoon dina ko entendre. Sénégal xam nga ne am na justice.
Moo ko def, moo ko def.
Waaw, bu dee moo ko
katt Nabou Leye. Moo katt Nabou Leye.
Bu dee moo ko def.
Loolu leer na nañ, waa kaso ba ñoo ko wax, waa kaso ba, waa brigade yi, ñun prisonniers yi ñoo ko wax. Dañoo jàpp nit ñu bari tëj leen, reykatu nit yi fi ñu leen tëj ak fi ñu tëj ñi doon xuloo ak ñi doon saaga, ñëpp ñoo bokk nekk benn bërëb. Xam nga Sénégal kaso yi du ñu séparé. Bu dee Europe la, ki rey nit ak ki sàcc benn 2 millions ak ki sàcc benn café ak meew bokk, du ñu bokk tëjukaay. Mais Sénégal ñi rey nit ak ñi doon xuloo seen kër ak ñi doon sàcc ay bale taxaw, ñëpp la ñuy tëj ci benn prison paquetage.
C'est pas normal, loolu moom du yoon. Sàcc yi dañoo war a am prison spéciale, violeurs yi am prison spéciale, reykatu nit yi am prison spéciale. Waruñu leen boole ci même chambre.
Loolu Europe kese la am, Europe kese la am.
Waaw, waruñu leen boole ci même chambre, c'est pas normal. Parce que Reykatu nit bi waroo koo booleeg kii sàcc même chambre.
Loolu Europe dong la am. Dëgg la, pourtant dëgg lay wax de.
C'est interdit par la loi. Ki rey ay morom.
Léegi yow en tant que artiste, ñu tudd Tarba Mbaye ci rey bi ne moo doon kattante ak Nabou Leye, te loolu am na ay seede. Yow ban gis-gis nga ci am en tant que artiste? Est-ce que war na def lu ñaaw lu mel nii Tarba Mbaye?
Ah déedéet, waru ko def de. Bu dee dëgg la moom waru ko def, wax dëgg Yàlla. Bu dee dëgg la, xam nga nag man waxu sénégalais yi, xam nga li ñëw ci toile bi nii doo xam lépp, parce que duñ la wax lépp, dañuy cof rek bàyyi.
Non, sénégalais day yokk, mais du Tos.
Day yokk. Dëgg la.
Dañuy yokk.
Ah, mooy li ma la wax ne la moo tax ma ne
Buñ nee Nabou Leye, Aziz Dabala da doon kattante ak kële rek, am na lu ci am.
Bu dee ñu ngi koy wax rek dëgg la. Sénégalais moom du sos, day yokk nag. Mën na fekk xew mi ci 2 fan, mu yóbbu ko 2 semaines. Ana sa jigéen roog su tal na live tey bi mu xëyee ak léegi wala?
Taal na sànq ay 10 heures yooyu.
Ah, lu mu doon wax ci kaa bi la doon wax?
Waaw.
Wala?
Waaw, mais man
Mu ngi ci xuloo bi wala?
Seetaanu ma ko lépp, dama doon nelaw. Ci biir nelaw laa ko doon dégloo. 2 minutes laa ci seetaan, xamu 3 minutes.
Ah, d'accord.
Dama doon nelaw quoi ci suba si.
Si si. Léegi yow comme bëggoo wax, mayel Rugi mu ñëw, Rugi.
Waaw, acca. Yow ñu déggoo.
Yow moom bëggoo wax moom.
Yow nañ déggoo.
Xaw ma looy ragal wala da ngay waaj a dem Sénégal.
Man damay waaj a dem Sénégal.
Maa ngi doon ko comprendre kay.
Damay waaj a dem Sénégal Soko.
Sama ban doom kii, ban doom la may laaj naa man soo ko ana sa doom bi.
Waa jeex na, yow ci kanam.
Waa, amal jàmm yow, amal jàmm comme tàppen nga. Doo góor gu dëgër. Da nga yolom. Ay yolom booy. Yéen daal Aysa rek moo fi ñeme wax, Aysa kese moo ñeme wax ci kaa bi. Yéen sénégalais yi, ah man dama waaru. Nabu lay kii, ban Nabu lay la? Nabu Saa. Nabu Saa la.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Bu ma kenn reetaan nag ni may waxee, dégg nga? Ni lay waxee.
Mu ni lan?
Ma ne bu ma kenn reetaan ni may waxee, nii lay waxee. Ok.
Waaw, waxal.
Waaw, léegi kaa bi moom li ma ci xalaat mooy.
Ah.
Li ndaw Dëgg la, li ndaw si wax dafa logique ba bi muy wax amul ci lenn loo xamante ni si nii rek da ko ci kii, maanaam da doon wax lu leer naññ naññ naññ.
Lan nga xalaat?
Te gis nga Nabou Leye, seetlu nga ba Aziz Dabala deewee, mu naan loo leen di jooy, loo leen di jooy, xanaa xaw ma lan, tiitul xala tiitul, deful dara, ndaxte daa fekkee lépp, daa fekkee acte yi, fekkee lépp, yaa ngi dégg. Léegi nag li kii wax, li tax mu logique, gis nga bakkan dafa foor. Aziz Dabala, barki Sëriñ Babacar Sy, ki ka rey buñ ko jàppee, xola bët xaw ma lan, nopp dina fuñ kuñ ko foogeewul, ndax ki ka rey mi ngi ci société bi di musique di duul, waaye xam nga ne Yàlla dina la weer. Tarba Mbaye, xamoon nga ne Yàlla dina la weer. Su ko li nga wax dëgg la, gis nga policier sénégalais yi, affaire bi luus na de.
Dafa luus kay, dafa luus. Yow nag, yow mii rek yaa xam ne kaa bi demee nag. Maa ngi lay déglu.
Xalaata lii am na mystique, xala lii am na mystique, barki Sëriñ Babacar Sy am na mystique. Nabou Leye daal mystique nit ñi.
Da leen mystique kay.
Waaw, mystique bu bona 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 bon la def. Xool, barki Yàlla, su ko xala di nga ne man Nabou Sa waxoon na ko. Gis nga ci rey Aziz.
Waa.
Yàlla fuñ ko jàppee, TikTok bi dina yëngu de. TikTok bi dina yëngu. Yéen ñi naan góor la wala jigéen la, bu leen ko lijjanti. Yéen a ngi dégg, bu leen lijjanti góor laa wala jigéen laa. Li may wax rek na leen amal importance sax, te dëgg laay wax. Gis nga, nañu yërëm yaayu Aziz. Barki Seydina Muhammad, ma su ma xoolee yaayu Aziz, damay sama xol bi day jeex.
Yow foo gisee yaayu Aziz yow?
Non, si maanaam muy def interview et tout, en plus sœur bi da koy dugal des fois, ndeysaan. Un jour am na vidéo bu mu dugal muy seetaan Aziz di fecc rek, yaay ji di jooy. Non, soo ko jour boobu damaa jooy. Ndax damay xalaat, billahi, xoolal kii moo ko dugaloon, sœuram bi moo ko dugaloon, muy filmer, mu koy filmer nii, ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, muy xool Aziz di fecc, muy jooy, yaay ji jooy, sama yaram bi daw, ndax dama ci mën a bu doon tey jii sama xol.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Yéen lan mooy seen problème? Kii bu dee góor wala muy jigéen, man lu sama yoon. Man damaa ñëw di wut góor wala man damaa ñëw di wut jigéen.
Vraiment.
Man kàddu gi laa soxla, li muy wax laa bëgg man, li muy wax moo ma intéressé. Bu doon damaa soxla ku taal caméra ma jàkkaarloog moom, dama naan kaan taal sa caméra, bu dee góor nga wala jigéen nga. Maanaam bu nekkee jigéen wala mu nekk góor, man intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy li muy génnee ci gémmiñam.
Ok, maa ngi lay déglu.
Mu ngi noonu soo ko image boobu boo ko xoolee, barki Seydina Muhammad, sa yaram day daw. Mère bi ndeysaan, da nga gis ko rek nga xam ne kii li ko dese mu dund ci àdduna bi bareetul. Nga jël doomam ba nga xamante ni tey jii yaakaar la woon, dafa amoon yaakaar ci moom, nga jël ko fay.
Mais noo xamee ni yow mère bi li ko dese si àddina bëreetul?
Barewul ndax mag la, kii li mu dund dootu ko dundati soko.
Ah, d'accord.
Ah, te wérul aussi, wérul. Imaginer loolu, nga jël doomu jàmbur, avenir, nga dem ray ko ci lenn, ci lan, ay vidéo. Yow boo demee kattante ji nga ruuxarante ba sa vidéo fuité, loo si ray nit ki, doo dem police?
Dara nekku ci sax loolu.
Waa nga dem police, nga ne dafa yor samay vidéo. Boo demee police dina dindi vidéo yi, du dëgg?
Waaw.
Nga bàyyi ki mu Léegi moom dafa defar carrière am, léegi yàq carrière xale bi.
Dëgg la.
Te ñaari bakkan nañu rey Soko, bu leen fàtte loolu, bu leen fàtte Waali. Waali xale la.
Man de fàtte woon naa ko sax, wax nga dëgg de.
Bàyyi Njabootam àll, voilà, bàyyi njabootam àll, xale bu ndaw, xale bu rafet, ñu rey ko ci dara koo xamante ni yëgul diinu.
Waali si la bokkaale.
Nañu bàyyi lu ñaaw li, ñaaw na trop. Barki Seydina Muhammad, ki rey Aziz Dabala dina feeñ, dina feeñ de. Su ma leen ko waxee rek gëm leen ma.
Mais Nabouza, est-ce que le motif jaar na lii?
Billaahi dina
Est-ce que le motif jaar na nga rey nit ki, nga nekk artiste, nekk nit ku siiw, kattante ak Nabouza, Nabou Leye, ma naan Nabouza, est-ce que loolu jar na ko? Le motif kese jar na ko? Koy bu feeñ wala data bu feeñ jar na rey nit?
La fi seen le motif Jaru ko. Mais le motif dañ koy coow 2 fan, 3 fan, après jeex na, du dëgg? Donc jarul woon rey lii, même bu doon porter plainte sax, mu dem porter plainte, ñu dindi vidéo yi, jeex na, basta.
Dëgg la.
Ndax Aziz Dabala àdduna du yàgg.
Te sax boo xoolee léegi sax Kocc Barma nekkatu fi. Le motif yi fi amoon yëpp dañ na ci internet bi. Police brigade de kii cybercriminalité moo ko supprimé, cybercriminalité.
Dañuy supprimer.
Gisoo kooyu ngóor yi nekkatu fa. Ah, maire bëgg a fàllu kattantem ya nekkatu fa. Ñëpp la ñu supprimé. Kooyu aadamoo yi sax nekkatu fa.
Ak ñoom Banna yaa, ñoom ñëpp seen bos yi dindi nañ yëpp, wax dëgg Yàlla.
Bàyyil Banna yaa, temps yi damaa bëgg Banna yaa. Damaa bëgg Banna yaa. Bul lim katante Banna yaa, bu ko ci boole.
Waaw, baax léegi.
Banna yaa dama kaa bëgg léegi.
Léegi imagine Aziz Dabala dem na, Waali dem na, Waali xale bu ndaw.
Banna yaa faramaareen la, moo tax comprendre nga. Waxal ci ñëpp, nga bàyyi Banna yaa ak Mbaaco Njaay, bu leen lim.
Ah, yow de yaa
Bul lim Mbaaco, bul lim Banna yaa.
Yaa lim Mbaaco, man limuma ko nag.
Ñooñu ay faramaareen lañ léegi, dama leen bëgg.
Ah, moom.
Bu fi tudd Mbaaco de, waxal say wax rek. Bu fi tudd Mbaaco Njaay, bu fi tudd Banna yaa. Ñooñu maa leen di protéger.
Waa d'accord, waa nañ eggale suñu kaa bi léegi.
Waxal ci ñeneen ñi, waxal ci ñeneen ñi.
Gars yi dañoo focus ci Aziz Dabala, mais bu ñu fàtte Waali. Waali jeune la, nekk xale bu ndaw, am avenir.
Dëgg la.
Ñu rey ko. Ana tey jii ay mbokkam? Ay mbokkam amuñu opportunité tey jii nekk ci internet bi di wax li leen metti, du dëgg? Amuñu ko, mais ñàkk nañ, c'est fini. Ndax lan?
Dëgg la.
Affaire yi ñàkk fayda. Te soo ko li si gën a garaaw nag, dégg naa ba ñu rey Aziz, di koo jël solal ko ay yére jigéen pour tuumaal ko ne ko borom ñaari tur la. Yow
Eh gars yi, bu ngeen partagé wul live bi, may ma tuuti, am na nu muy demee, damay fay live bi, defal ndànk, may ma tuuti. Gars yi, tapoté leen ci photo bande bi, tapoté leen ci photo bande bi, mel ni ku koy luqi ci bëtam yi. Wala léegi ma fay live bi parce que dafa xonk actuellement, dafa xonk. Da ngeen di seetaan te du ngeen partagé, da ngeen di seetaan te du ngeen tapoté. Tapoté leen, ngeen partagé ko, maximum de partage. Instant bi waroon na nekk ay 500 partage, mais gis nga demul sax 200 partage. Sinon live bi dafay tëb de, tëb bi laay ragal, tëb bi. Tapoté leen, Nabouza.
Waaw, léegi imagine Soko tey jii yére yooyu ñu ko solal, maanaam di ko bëgg a tuumaal borom ñaari tur yi. Tey jii nañu waxante dëgg rek, ñu waxante si.
Waaw.
Tey bu fekkoon na ma Yàlla baal, bu fekkoon ne tey jii dafa solo woon noonu, bu ñu sonee buntam, est-ce que du dem summeeku?
Du loolu laa wax sànq, xanaa yow da ngaa fekkee bi ma koy wax.
Non, fekkewu ma ko, man dama ñëw rek def demande. Yaa ngi dégg? Bu fekkoon ne dafa sol.
Xoolal lii rek.
Bu ñu sonee Day dem summi ay yéreem.
Dëgg la.
Xamante nañ suñu biir, yow tamit nañ waxante dëgg. Am na yoo xam ne c'est pas logique, du dëgg. Donc mënuñu rey nit di ko tuumaal, di ko tuumaal, di yàq deram ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax tey jii ki dem, dem na, mënatul wax, mënatul wax. Li mu gis yëpp moom rek moo ko xam, ak ki nga xamante ni rey nañ ko ak complice yi, du dëgg.
Dëgg la.
Yooyu nañu wax mu jeex, nañu wax dëgg bi, wax ki rey Aziz. Lii dafa metti, barki Seydina Muhammad, kuñ ko defoon tey jii.
Sama doom bi nekk Italie moo may laaj lu xew. Eva Sanel, sama doom ji nekk Italie moo may laaj lu xew. Maanaam Tarba Mbaye moo doon kattante ak Nabou Leye, vidéo intime, maanaam vidéo le motif, vidéo kattante moo ci am. Yaa ngi dégg? Te lii brigade de recherche da ko war a dugal ci cas bi, dañ ko war a leeral. Tarba Mbaye dafa war a dem wuy ji yoon, ñu enquête ko, vidéo le motif yi mën a leer, rey gi mën a leer. Li rey Aziz Dabala, loxo Tarba Mbaye génnu ci, génnu ci quoi, dañ ko ciy tuumaal. Noonu la cas bi demee, parce que Nabou Leye moo solal Aziz Dabala ay fer, ay bin bin, ay beeco, te beeco yi mu ko solal beecoom la, bin bin yi bin binam la. Waaw, parce que dañ doon tuumaal affaire de góor jigéen ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala. Ñu bëgg nëbb cas bi nag, moo waral ñu rey Aziz Dabala ba noppi dem jël feru Nabou Leye yi takkal ko Aziz Dabala. Bu ko defee ñu ni dañ ko fekkoon muy def affaire góor jigéen, te même bu nekkee da doon def affaire góor jigéen sax, amuñu droit rey ko. Te reyuñu Aziz Dabala kese, comme ni ko Nabou Za waxee, dañoo rey Aziz Dabala, reyaale booy waali, mooy booy bu rafet boobu rek, ndeysaan, xale bu ndaw la, mu ngi àggalee ndawam alaaxira. Yaa ngi dégg? Te vidéo le motif dafa danger. Comme Tarba Mbaye dafa siw, Moustapha Mbaye mooy baayam, mu xam ni bu fekkee le motif bi mu kattante ak Nabou Leye génn na, deram mën na cee yàqu, deru papam mën na cee yàqu, ndax papam day woyal yonent bi di jooy, mel ni moom yonent bi, mel ni moog yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Yéen a ngi dégg? Loolu moo tax nag muy protéger famem, di protéger waale baayam, mu dem reylu Aziz Dabala. Dañoo def seen coup monté. Nii la cas bi demee. Nabou Za li mu wax lépp dëgg la. Xaw ma fu mu jëlee ay information, waaye maîtriser na cas bi. Nabzo, ñëwal.
Soko, ça va?
Buñ jógee ci Nabou Za, ñu dem ci Nabzo. Waaw, ça va Nabzo?
Yaa ngi ci jàmm, ça va?
Ñu lay déglu.
Nee naa Soko.
Ça va très bien.
Ci cas bi, parce que léegi ku ne jiiñ nañ ko ko, koo xalaat rek ci ñi waroon Aziz rek, ku ne takkal nañ ko. Te yow tollu nga foo xamante ne ci réseau bi tey ji lu waay ñëw di la wax, war naa teg preuve yu leer naa ñi waroo koo jàllale, parce que dégg naa rek ak nii la demee te kenn fekkeewul ki procureur cas bi ca ñamu dem sax leeragul ci ñoom. Sàkkamtuma laa ñiy yéeg di wax ci cas bi nga xam.
Ma ne wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, Nabzo, Nabzo, Nabzo.
Maa lay dégg.
Yow doo sama avocat, doo sama conseiller. Yaa ngi may dégg? Déglu ma fii. Yow doo sama avocat, doo sama assistance, te doo ki may conseil. Est-ce que yaa ngi may dégg? Cas bi moo la intéressé, moo tax nga dugg di ci wax. Yaa ngi dégg? Bu la tolloo noonu nga bañ a dugg fii, kenn woowu la fi, kenn invité wu la. Yaa ngi dégg? Sëgam waa police ñoo xamul ki rey rey gi. Man mi nekk Barcelone, nu ma ko mën a xamee te fekkeewu ma ko? Nga naan maan toll nga foo xamante ni fi ma toll yaa ma fa tollul yow.
Mais yow vidéo yi naa ne dafa am.
Duul laa la duul.
Tarba Mbaye lii wa tax ñu rey ko.
Boo amee say conseil nga téye ko.
Mais yow dara wóoru la si di ñi koy wax it wóoruñu ko.
Teel say conseil.
Wóoru leen di.
Duul laa la wax. Duul waaye kattal sa nday noppi nga noppi.
Waaye ku nekk sa xalaat ngay wax.
Bu la arrangé wul nga wàcc dem. Man sa xalaat bi kattul ndeyam baax.
Non, nañu waxtaan rek, parce que ku nekk da ngay wax sa xalaat.
Bëgguma sa xalaat.
Waaw, parce que bëggoo dégg dëgg yi ma lay wax.
Bëgguma sa bos. Parce que arrangé wu ma.
Waaw, parce que dëgg laa lay wax, moo tax du la arrangé kay. Dëgg laay wax de.
Noqul fële.
Yow léegi kenn fekkeewu ko.
Boo jëlee ay dëgg Nga raxas ko sa data bi ba mu set, nga sangoo say dëgg.
Waaw Moom loo wax baax na.
Wàccal nga dem.
Mais yow am nga am nga noo waroo nangu.
Sa doom yu bari bi nga duggee ba léegi maa ngi dégg say doom di jooy, maa ngi dégg say doom di jooy. Duul laa la wax, demal nga nàmpal say doom, ñafal ndeyam wàcc.
Xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci bàyyi, nga ne man ngay conseiller. Man mi nga xamante ne ku ma conseiller laa gën a bañ. Bëgguma ko ku may digal. Man magum jëmm sax samay cokk saa bu ñëwee ma wat ko, te kenn du ma wax wat ko, ma koy watal sama bopp. Boo ma conseillé tee rek ma ubbi sa lëfal ndey. Ami Sëgën, Ami Sëgën, ñëwal. Ami, Ami Sogan, Ami, Ami Sogan. Waaye yëf yi katt ndeyam yi nag mooy lan yow Ami Sëgën, Ami Sëgën kii moo katt lëfal ndeyam nag. Ami Sëgën, waa lii mën naa nekk dëgg yéen. Waaye Ami Sëgën mii du ngeen wax ak moom. Fatou, Fatou, Fatou.
Ça va?
Allo Fatou, ça va bien?
Yaa ngi si jàmm.
Wàccee leen Ami Sëgën moomu, wàccee leen ko. Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va.
Ça va très bien.
Yow kaa bi daa am loo sa leer wala lan?
Waaw, am na lu ma ci leer kay, li leer Sénégalais yi moo ma ci leer.
Yow yaa ngi gis ak sa bët.
Nga ni lan?
Yaa ngi gis ak sa bët laa wax.
Léegi daal li ngeen bëgg jël kaaw Nabou Leye bi tekk sama kaw. Du ma ko nangu de.
Kenn
Kattal sa ndey wàcc yow Fatou. Kattal sa ndey.
Sa kanam gi mel ni baobab.
Boo amee say dëgg nga denc ko. Kattal sa ndey denc say dëgg.
Sa kanam bu duuf.
Duul.
Mel ni fëriñu fajar.
Sa kanamu baay moo gën a duuf de. Kattal sa ndey fële.
Sa biir rëy. Mel ni
Ñappal sa ndey fële. Duul merde. Kaa rek ngay topp. Loo fiy def kon bu la kaa bi ñorul loo fiy wut. Sénégalais dañuy toog naan dégg naa man sax lu tax waruma wax dégg naa. Kattal sa ndey fële. Ami sa gën wàccal yow, yow moom amoo njëriñ, amuloo benn njëriñ. Wàccal ci suuf nga déglu doomu xaj. Yéen a bëgg a kaa kay. Bu teyee ngeen ni Aziz Dabala kii moo ko rey, bu subaa ngeen ni kee moo ko rey. Doomu sarab ndeyam yi xamu leen sax ku ko rey. Yéen policiers yi sax xamuñu ko. Dañ cee am yaakaar rek. Bu dee Nabou Leye da doon kattante ak bandi bi dëkk Grand Dakar, te Grand Dakar ay bandi rek fa dëkk. Jigéen ñi ay bandi lañ, góor ñi ay bandi lañ, paa yi ay bandi lañ, maire yi ay bandi lañ. Grand Dakar xoolal bandi fa la fekk baax. Grand Dakar ñaari tali ah ay bandi kese la. Colobane, Tilène, Route de Boune, Kër Massar ay koñu bandi la. Bandi yaa fa dëkkee. Barbi, Barbi noir. Katal sa ndey ci biti. Lii laa gën a bañ, dugg sama live ba pare ma jox la parole ngay wax téléphone. Bëgguma ko, daf may provoqué di ma excité ma lay saaga ndey. Xaama jël Mati Babacar. Mati. Eh Modou, Modou maa ngi lay ziar. Merci si cadeau yi Modou, gis naa cadeau yi, merci. Sama waaj gëj naa laa dégg de Modou. Mais gars yi ñoo amul connexion wala lan la? Dama leen jël ñuy tëb, dañuy tëb di cëppeelu. Ku ci am sa conseil boo may jox nga téye ko. Bëgguma ku may conseil. Li ma gën a bañ ngeen may def di ma taaj, di ma conseil, di ma wax ay dëgg. Ku ma ko defati rek dinaa ubbi sa lëfal ndey. Permettre ma ko qui ce soit. Yàkkamti ngeen kuy wax ba ngeen ñëw di ko wax dëgg. Seen dëgg yu katt ndeyam yooyu dama ko soxla. Da ngeen xam luy dëgg yéen. Justice na def liggéeyam. Tarba Mbaye nañ ko jëli këram, ñu jàpp ko, atte ko ci yoon, tëj ko kaso. Loolu mooy dëgg. Ndax moo katt Nabou Leye di nëbb ay vidéo am ba li am am li xew-xew. Mu bëgg a gérer carrière am normal nag, rey ay nit ba noppi bëgg a def carrière am. Bu leen ko nangu. Katt leen ndaw Tarba Mbaye fu mu tëgg rek fekk leen ko fa ngeen tas soirée ba. Maaru, Maaru.
Waaw Choco.
Ñu ngi lay déglu. Ça va bien?
Waaw mon frère, naka nga def?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, maa ngi lay ziar. Gëj la dégg rek, gëj la dégg loolu sax. Léegi déjà xaw ma sax thème bi, mais ma dugg TikTok rek gis sa live, ma ni xaaral ma dugg nuyu la, ziar la.
Tarba Mbaye moo doon kat Nabou Leye. Thème bi mooy Tarba Mbaye moo doon kattanteeg Nabou Leye, doon ko filmer.
Ah.
Ñu am le motif. Le motif bi Moo sabab deewu Aziz Dabala. Lii mooy dëgg. Ndaw si li mu wax lépp dëgg la. Loolu du dëgg de. Billaahi moo bon. Nabou Leye dey lu bon la defati. Ndekete Tarba Mbaye la doon katanteel. Vidéo yi fuité. Aziz Dabala yore ko. Ñu dem fekk ko këram rey ko, reyaale waali doomam. Muy lu ñaaw. Muy lu ñaaw. Te Tarba Mbaye day katt ay fantam. Yàgg na ko def moom, boo nee ko dama laa fan rek mu katt la. Ku katt ndeyam la. Tarba Mbaye.
Day profito.
Yàgg na ko def de, moom ay fansam lay jàpp di kat ay doomam. Ñu koy wax papa, ñooñu lay jàpp di tëddee. Ku dëgg ndeyam la Tarba Mbaye. Li ma ko xamal nu mu bëree. Xamal naa ko lu bëri.
Man yow laa bëgg, yaay la voix des sans voix.
Xamal naa ko lu ñaaw. Merci beaucoup. Très bien. Nan dugal soxna Ummi. Soninke, Soninke. Xaar ma wàccee waat la. Soninke. Soninke. Xaar ma wàccee waat la yow. Kattal sa ndey ci biti. Damaa juum dugal la Soninke. Mais lan la yoon di xaar, lan la justice di xaar dem kër Tarba Mbaye jëli ko? Li ñu waxal Tarba Mbaye lépp ni moo ko def, na justice dem jëli ko. Nañu jëli Tarba Mbaye ñu tëj ci kaso bi, ñu àtte kaa bi. Lii dafa metti, rey doomu jàmbur ba noppi toog sa kër di gérer sa carrière. Lii daa war a jeex. Sénégal ñoo ko moom, nañuy àtte dëgg. Lii ñaaw na trop, ñaaw na trop. Le motif jar na lii, le motif kase kase kattante dongu nga rey nit ndax daa yor sa le motif. Lii dafa ñaaw, lu ñaaw la. Tarba Mbaye def nga lu ñaaw, yàq nga deru waa Grand Dakar. Képp ku dëkk Grand Dakar tey rus nga, ñëpp rus. Waa Grand Dakar yi yëpp rusloo. Awa Sall, mais Awa Sall luy dugg ba pare doo wax yow. Yëfi katt ndeyam yi mooy lan yow Sall ngaar yi? Awa Sall. Sa data ndey Awa Sall, saa boo yeewoo sa data ndey, sa kooyu papa Awa Sall, sa tunu ndey waay, kii mooy dëmm waay. Bébé Fatou. Bébé Fatou. Maa lay déglu. Loo wax?
Liggéeyam rek.
Nga ni?
Ma ne justice na def liggéeyam rek non.
Loo wax?
Ma ne justice na def liggéeyam.
Cooto ak lan? Ak lan yow?
Yow Soko.
Lii rek nga mën a wax.
Soko.
Non, même pas.
Mais bébé Fatou mii lan moo ko dal? Na justice def liggéeyam. Na justice def liggéeyam. Lii moo tax nga demandé yow.
Bien sûr, ma wax lu ma Aziz Dabala rek.
Wala pareegoo?
Ma pareegu ma de. Affaire bi damaa métti trop. Wallaay wallaay taala.
War a goo pare.
Rey bi. Ah.
Soko.
Waa man loo may laajee man?
Soko.
Kat sa ndey nga jàngi wax wàccal.
Soko.
Mënoo wax yow, may ma jàmm waaye ma wax ak kii ba pare duul yow. Ma ni madame damay ubbi sa lafal ndey.
Soko, bàyyi ma saaga yow.
Bëgguma tudd tur bi ci des.
Waaw, bàyyi ma saaga.
Non, maa ngi wax sa ngay wax ak man. Non oui. yow da nga ñàkk xel.
Non, réseau bi ñëwul woon.
Amoo xel.
Soko, réseau bi ñëwul woon ci man, dégguma ko woon.
Non, non, yow amoo xel.
Réseau bi, bàyyi ma saaga yow it. Kilifa laa.
Mais doo noppi ngir Yàlla. Waa bàyyi naa bàyyi naa ko.
Waaw, maa ngi jéggal waaye bu ma saaga. Waaw, bu ma saaga waay.
Jéggal naa la. Noppil.
Waaw.
Duul nag. Da ngay noppil.
Waaw, jéggal.
Waxuma. Xanaa xamoo lii du civilisation. Bu nit wax ak nit doo ñëw di wax ak moom di ko woo.
Da ngay bàyyi ba ma pare bébé Fatou mi. Waaye noppil ngay wax dëgg la du dëgg. Da ngay noppi nag. Yow ma yow barki Seydina Mohamed foo sëyi dañ lay fase. Mënoo noppi bañ jox la parole.
Sama jàmm.
Ah bébé Fatou, bébé Fatou, yow seeti yow noppi laa la ñaan, noppi bañ ne la kaddu gaangoog kenn laaju la. Bébé Fatou, yow kattal sa ndey, xamoo buur saay na, ñappal sa ndey ci suuf. Yow boo duggee fayal sa micro rek, bu la sokonee waxal nga doog a wax. Loolu mooy dëgg. Muy dugg di perturber live bi nii, loolu bëgguma ko quand même. Man mi gis milliers de personnes jëluma leen, ma seppi la jël la, bëgg naa la wax loo, mais da ngay xaar ba wax jot, mais ñëw rek di ratatati. Buñ ne la waxal looy wax, sa yàkkamti wax ji yëpp. Bu ma nee la waxal yow lan ngay wax yow madame, yow madame Babacar, léegi waxal yow.
Soko.
Jox naa la parole.
Yaa ngi ci jàmm.
Jox naa la, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Soko daal fi mu toll nii man xam nga lu ma bëgg, saaga yi nga bàyyi ko, nga bàyyi maa saaga. Keroog saaga nga ma fii saaga yoo xam si ne.
Bàyyi naa ko, bàyyi naa ko, waxal ci kaa bi waay moo am solo.
Soko geesul, geesul, geesul. Wuy yaay dana la jam. Soko bàyyi doomu jàmbur ji ngay tooñ. Soko man ngaa tooñ. Soko man ngaa tooñ. Soko rek leer. Fi mu toll nii Soko wuy ma, bu ma wàccee, bu ma wàccee.
Non, wàccee ma la, waxal li ngay wax rek.
Yow jëlal sëñ Bara, sëñ Bara kay dina la ci wax lu leer. Sëñ Bara dina la ci wax lu leer. Ñun dañoo nekk Sénégal, suñu waxee dañuy tëj ba dammu caabi ja. Te yow kenn tëju la, yow ñëw ñëwoo paasoo.
Kon Nabou Leye moo doon katante Tarba Mbaye, dëgg la.
Dama ni xawma ci dara, yow mii la.
Lan mooy yow mii la?
Ah, bu ma dugal woo laajal sëñ Bara, sëñ Bara mi sullikaa bi wax ko la, jël ko nga laaj ko. Ñun bu ñu dugal Soko, ñun Sénégal lañ nekk, dañuy tëj. Looloo tax kenn bu ku dugg du wax. Bis bu ngeen duggee war a
Ah d'accord, lii moo tax kon nit ñi duñu wax.
Waaw, lii tax nit ñi duñu wax Soko.
Waaw, bu ngeen xamee du ngeen wax, lu ngeen di duggee.
Looy waxe ci waxu jàmbur.
Waaw, bu ma toogee di wax ci waxu jàmbur ngeen romba ma man dem seen yoon. Xanaa bu yàgg naa fay man nekk ci leneen.
Kenn du la seetaan kon, kenn du la seetaan Soko.
Waaw.
Ñun daal yow yaa ñu yéenewul jàmm. Yow ndax yaay dugg ci Aziz Dabala, Aziz Dabala ñaanal leen ko. Juste def liggéeyam.
Aziz Dabala daal dee bi daa war a niil daal. Dañ ko war a bàyyi mu
warta niil, waaye warta niil, dañ jàpp ñu
ku ci laal ñu dëgg sa ndey katt sa ndey kaso. Duñ bàyyi mu sedd de.
Duñ ko bàyyi mu sedd, waaye bul dugal nit ñi tamit. Nit ñi yéen ñi nekk Sénégal xam leen li ngeen di wax. Soko mi nekku fi te du àdduna du yàgg ba mu teg tànkam fii. Yow moom boo Yow àdduna du yàgg ba
yaa mën a duul. man Sénégal laay takkee ñaareel.
Yow da doo takk ñaar di nga Yow di nga dund ba dee Sénégal gi doo fi am ñaareel ndax kenn bëggu la.
loolu nag. Yaa mën a duul.
Kenn bëggu la ndax kenn du sëy ak saagakat. Kenn du sëy ak saagakat.
Katt ndeyam da ngay duul.
Kenn du sëy ak saagakat. Kenn du sëy koo xam te day wax lu ñaaw.
Yow man nit ku baax laa de, bul wax loolu de.
Waaw soo ko wuy ma jabar Adamo daa ëmb dégg na.
Bu ëmbee nag katt ndeyam wasin. Ku mënta ko dal nooy ëmbalee jigéen.
Daa ëmbal de, daa
waxoo fi dara. Non, kooku mënul ko dal.
Waaw baax na ba fii ak ñaari weer nga xool.
Bu dee jabar ji daa ëmb rek keneen moo ko biiral waaye du Adamo. Jabaru Adamo moom bu ngeen déggee ni ëmb na beneen xaritam moo dugg ci kër Adamo kattal ko ko.
Dugg di wax.
Kattal ko ko. Dañ ko ko kattal biiralal ko ko waaye Adamo. Koy
Yow waroo woon a wax ci affaire maay bis bi moo gën ay affaire ñun nga ñuy dugal bu ñu dugal.
Ah, affaire may bés si daal nga bëgg ma wax ci.
Waa ak rox bi.
Loo ciy xam yow?
Moom nga war a dugg, moom nga war a wax. Te bàyyi fii li nga nekk fii naan rey nag doo gis ku la ci tontu, ñi lay tontu ñëpp nekkuñu foofu lañ nekk, kenn du leen laal.
Mais yow yaa waxoon ne Aziz Dabala.
Ah, bu ma dugal.
Nabou Leye moo ko rey, yaa waxoon Nabou Leye moo ko rey. Loolu kay yaa ma ko waxoon ci WhatsApp bi. Loolu kay man yaa ma ko waxoon. Yaa ma ni woon Nabou Leye sama xarit nga nag. Waaw, bëgguma ko woon leeral sax, mais yow mii mami madame Babacar yaa ma ni woon Tarba Mbaye moo doon kattante ak ki nga xamante ni mooy Nabou Leye. Vidéo yi Aziz Dabala jël ko ci téléphone Nabou Leye. Yow madame Babacar, yaa ma njëkk a wax lii. Léegi mu def un an ba fu ray bi Tarba Mbaye moo nekk ci ginnaaw. Te man waa brigade de recherche dañ may seetaan, cybercriminalité ak pôle judiciaire, ñoom ñëpp dañ may topp. Waa père yéen a ngi déglu ma wàcc nii, moo njëkk a confirmer ni Aziz Dabala xaritu baayam, xaritu papa. C'est que lii day mel du ngeen ubbi seen lal papa, xaritu papa, yow yaa ci xaritu waaye maa ngi fi nekk si jàmm, maa tax ma toog di live nii.
Ah, yaa ngi ci jàmm kay, alhamdulilah, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ñun daal kaa bi daal bëgg nañu mu leer. Kaawu Aziz bi moom daf ñu ëlëm, ëlëm nañu torop. Bëgg nañu mu leer. Wax dëgg Yàlla, famille Aziz tamit bëgg nañu mu leer. Bu doon sunu sago, kaa bi leer naññ ni midi. Soxla nañ ko de.
Ma ne réseau bi baaxul xanaa, réseau bi xanaa baaxul.
Xam naa réseau bi dem ak di ñëw nag, Choco. Xam nga réseau bi noonu lay def.
Ñu jàpp bu kaso léegi mu leer.
Allo?
Waaw, sa réseau bi lañuy.
Léegi leer na. Yaa may dégg bu baax léegi.
Sa réseau bi, est-ce que du ma coupé sax? Sa réseau bi baaxul de.
Waa, coupé kon.
Maa lay dégg, waaw, maa lay dégg.
Réseau bi la.
Leer ci man, si nit ñi la leerul.
Ah. Loolu doy na waar de. Choco, man daal dama ne daal pour affaire bi daal pour mu leer.
Pourtant leer na, leer na.
Soxla nañu mu leer nag. Waaw, dañu soxla nag éclaircissement. Wax dëgg Yàlla. Ndax affaire Aziz bi dara leerul boobu léegi, dañoo bëgg nag mu leer nag. Soxla nañ ko de, ndax toujours ay wax di génn, toujours ay wax di génn. Bëgg nañu mu leer nag naa ñu ni midi.
Pourtant le motif bii nii, madame Babacar waxoon na ko bu yàgg, madame Babacar waxoon na ko bu yàgg, le motif bi.
Kuy madame Babacar?
Le motif bi Aziz Dab mooy ki wàccoon léegi ba may wax loolu ak a yàgg. Nee woon na ma Tarba Mbaye ci meurtre bi ci la bokk, ndax Tarba Mbaye moo doon kattante ak Aziz ak Nabou Leye. Ñoom ñaar dañ doon kattante def ay le motif yu baree bare kay.
Ah, loolu moom doy na waar.
Loolu moom dégg naa ko ci cas bi.
Loolu moom doy na waar di. Ah, police Sénégal dafa xarañ.
Léegi nag Tarba Mbaye. Gracias ayo, dañoo xarañ de.
Choco, police Sénégal dafa xarañ de. Luñ bëgg a xam dinañ ko xam, incha Allah.
Man nga koy laaj, man nga koy wax. Maa ci xam dara.
Laa ilaaha illallah, ko kay t'inquiète même pas, incha Allah ñoom. Ah, kaa bi dina leer de, dina leer nañ bu fekkee ñoom rek, incha Allah, police Sénégal rek.
Allo, allo.
Justice Sénégal moom dafa xarañ. Loolu moom Yàlla defal nañu ko moom.
Surtout waa pôle judiciaire. Waa pôle judiciaire ak ñoo mën liggéey.
Laa ilaha illallah, ak waa scientifique ak ñoomin seen.
Mbir mu na ni.
Laa ilaha illallah, mbir mi dina leer de, incha Allah.
Yow Ndakate Tarba Mbaye moo doon kattante ak Nabou Leye. War naa mën a nekk loolu.
Man de Choco Ni nga ko déggee laa ko déggee.
Kër kan? Kër Mbathio Ndiaye. Tarba Mbaye. Non, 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 info da doon génn ak Mbathio. Non, non, bul ma wax ci information Mbathio, ndax Mbathio dama koo bëgg moo tax. Mbathio moom xaw ma lu tax ma bëgg ko, dama kaa bëgg. Waa wax ma ci information gelam la woon.
Ay tonton Soko, maa laa siyaar yaay, maa laa siyaar bu baax.
Kan moo bëgg Mbathio? Moo bëggoon Tarba Mbaye.
Tonton Soko, maa laa siyaar bu baax a
Man dama xamul xalaatu Tarba Mbaye lan moo tax ñu am wërsëg. Yow kattal sa nday, yow alee kattal sa nday, yow miy dugg di sama tur, kattal sa nday, sa tuunu nday.
sama nijaay nga.
Maa ngi wax téléphone Nga bëgg a wax ak man, nga ni lan?
Man sama nijaay nga. Man yaay nga si dëkk man yàlla man yaay.
Mais fayal sa micro, damay wax téléphone nii. Non, kii moo katta ndeyam waay. Waaw, maa lay dégg, waaw.
Ah, Papu Tarba Mbaye moo bañoon. Non, yow moom xam nga affaire yi moom. Mais Mbathio lu muy xool ci Tarba Mbaye? Tarba Mbaye ñaawaayam bii. Di falan Tarba moo doon dem di fanaani ji. Si mais Tarba Mbaye man jaaxal na ma. Sidi Diop. Ah, xanaa Mbathio ñëpp la génnal yow. Non, yow kaawu Mbathio bul ma wax kaawu Mbathio parce que bëgguma cee wax, parce que Mbathio dama ko bëgg. Wax ma ci nit ku baax la moom, dafa baax quoi. Wóor na Yàlla côté ba ma demee Saragossa maa ngi moom waxtaan, nit ku baax la quoi la. Voilà, wax ma ci kaawu Tarba Mbaye rek ak Nabou Leye. Waaw. Fajaa la dëkk Fajaa. Yow moom loo ci wax xam nga ko. Corniche ba. Yéen a bokk koñ. Ci wax bu mbay gis. Yaayam day dem ba këram di ko seeti. Mais moom am na gàllaaj de. Nabou Leye war na am gàllaaj de. Rey nit kenn mënu laa jàpp. Yow ba ma pare naa la woo yow kay. Ay noono Aziz ñoo kompaloo Aziz. Kon du Tarba Mbaye kese. Mais Tarba Mbaye moom ci la bokk moom. Tarba Mbaye ubbi la. Barki Yàlla nduru na ko nag, parce que buy wax, buy way ni muy wax ba pare ak way bi mu génnee nag naan jamaale ñëpp laay rey, reyegum na Aziz Dabala, reyegum na Aziz. Ah, Pambaay moo tax mu naan lëy lëy. Ah, Pambaay cousin wam la, cousin am la, lu ñu bokk. Ah, Pambaay ak Tarba Mbaay ay doomu baay lañ. Saa ngoone biram jigéen, man loolu xaw ma ko woon. Ah, yow waroo ma gëj di woo de, war nga may woo di ma nàmpal de. Ma ni waroo ma gëj di woo de, war nga may woo di ma nàmpal. Ah, dee ma koy nàmpal, dee ma nàmpal. Non, yow damay coupé. Kon sëñ Bada li muy wax dëgg la kon. Kon xam na leen, sëñ Bada xam na leen. Ah, dañoo damm ñaari tànk yi. Xotti biir bi ba ci dënn bi. Allahu akbar. Astaghfirullah. Daggal làmmiñu Aziz Dabala. Ba pare tëddee ko. Kan moo ko tëddee? Ay lubrifiant lañ ko fa bàyyil, ay lubrifiant. Cottu ndeyam. Oh, ñi ku monté lañ def kon. Moo tax kon Pambaay naan lëy lëy ay lëy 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 Nabou Leye la kon. Dañoo ubbi dugg, kenn dajjiwu ko. Lëy lëy moo ubbi bunt bi.
Lëy lëy moo tax kay coow li da nga ko ciy dégg sax, ñu naan lëy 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 boo def lëy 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 lëy. Lekk loolu, est-ce que mën na nekk lekk boo xamante ne boo ko bu ñu la ko joxee, boo ko lekkee doo demee douche ci prison bi? Moom xaw na fa yàgg de, xanaa teeluñu ko jox lekk bi. Mais kon yow Aziz Dabala, kon ñii rey ñu ko nii rek bàyyi, dañoo damm ñaari tànk yi ba pare xotti biir bi, xotti biir bi nga ma wax, xotti. Sama yaram a ngi daw sax. Ñii nuñ ko reyee ñaaw na de, dagg làmmiñ bi. Waaw, lu tax ñu rey ko, dagg làmmiñ bi? Mais loolu bu fekkee dëgg la, ñi ko doon sang, maanaam ñi nekkoon ci morgue bi doon sang Aziz Dabala, yéen maire yi ko doon sang, yéen war ngeen xam ba xam làmmiñam dañ ko daggaale yóbbaale ko. Nee na ma kii wax nii ku xam la. Sacrifice kay lay ndurool moom, dagg làmmiñu jàmbur. Dañoo noppi rek, mais ñëpp xam nañ li xew. Mais gëm nga ne dañ koy jàppaat? Non, loolu gëwuma ko. Loolu moom gëwuma ko quoi. Mais bàyyi ma bàyyi ba pare. Yow li ma bëgg wax ak yow yëpp war ko xam ci cas bi, faw ma pare woo la téléphone. Bàyyi la après ma woo la. Merci beaucoup, jërëjëf, merci beaucoup. Ki ma woo nii moo xam lépp, mu ngi seen biir, lépp la xam. Nee na Nabou Leye, Nabou Leye ci boppam dafa mystique. Mu ngi dëkk cité Fadia, ca watul tool ya ca lag ba. Nabou Leye moo doon kattante ak Tarba Mbaay, woykat bii dëkk Grand Dakar. Moustapha Mbaay di baayam. Moustapha Mbaay ak papay Pambaay ñoo bokk benn baay. Mu teg ci nee na Aziz Dabala rey biñ ko rey umpul Nabou Leye, ndax moo leen ubbil buntu ba keroog. Nabou Leye nag dafa nekkoon nag Aziz Dabala ba noppi nekk ak Tarba Mbaay, te am na yeneen woykat yu bokkaale ci complot bi. Maanaam Ami Collé Dieng, lobby yi muy wax, lobby yi muy wax ñoo attaqué Aziz Dabala parce que dafa ànd ak reyu sacrifice, ndax dañ koo rey damm ñaari tànkam. Maire yi ko doon sang, yéen génn leen ngeen wax, ngeen def témoin comme ça waa justice dinañ xam nan la ñuy àttee cas bi. Maire yi doon sang Aziz Dabala ak Waly nañu génn ñu wax melokaan biñ ko fekkee bañ koy sang di ko jébbal boroomam. Gémmiñ gi dañ koy ubbi, dagg làmmiñ bi yóbbaale ko, dagg làmmiñ bi yóbbu ko, xotti dënn bi, jël ci moom ay organe, doog ko muur, takkal ko beeco, takkal ko bin bin, te bin bin yooyu yëpp ak beeco yi Nabou Leye moo ko moom. Lii bu doon Europe la, jàpp nañ leen bu yàgg. Waa Europe dañoo mën a investiguer, investiguer moom Europe moo ma ci doy. Dañuy jël bin binu Nabou Leye yi, xoolal, yóbbu ko laboratoire, jël li nga xamante ne mooy beeco Nabou Leye yi ñu takkaloon Aziz Dabala, ñu yóbbu ko laboratoire, xam ki doon woddoo beeco bi, xam ki takkoon bin bin ya. Allahu akbar. Du leeree Sénégal de, xanaa ñi ko rey génn waxal seen bopp. Mais bu doon tubaab yi la, non, demal tëddi nelaw. Tubaab yi dañ la génneel ki ko rey ak ni mu ko reyee ak ñaata jam-jam la. Waaye li ñu wax ci dee gi moo doy waar. Dañoo dagg làmmiñ bi, làmmiñu Aziz Dabala dañ koo dagg, jamate ko, jamate ko, xotti biir bi, dënn bi lay wax, waxul biir, astafurlaa. Ki ma woo nii moom du fenkat. Ki ma woo nii moom jege na leen trop, xam na lépp lu xew ci dëj ba, ma nga fa woon. Moom li mu wax moom du deñ. Léegi nag il faut que am Ñu doon suul Aziz Dabala, ñu ko doon suul di ko jullee ak di ko sang, ñooñu faw ñu jug ñu wax nan la dee gi mel, ba xam li ñu wax ci dee gi am na. Dañoo dagg làmmiñu Aziz Dabala. Lobby bi ñoo ko def, lobby bi, lobby bu bon moo nekk Sénégal. Ñoom Tarba Mbaye yépp ci lobby gi lañ bokk. Nabou Leye ci lobby gi la bokk. Lobby bi fexel nañ fi ku ne, ku ne fexel nañ la. Li lobby boobu jàppa Ami Collé, lobby boobu ñoo nekk ci ginnaaw maanaam deewu Aziz Dabala bi ak Waly. Dafa yéeme de. Ki ma wax nii du kilifa gu mag la, te moom mu ngi woon foofu ci biir, moom fekkee na lépp, xam na lépp. Nee na ma xoolal lim ma wax nii, ne ma boo ko waxee live bi ñi koy dégg tax fekk te xam, nee na ñooñu dañuy tiit. Làmmiñu Aziz Dabala dañ ko ubbi, dagg ko, xotti dënn bi, jël fa ay organe, jamate ko, takkal ko beeco, takkal ko bin bin, bàyyil ko fa lubrifiante. Bu ko defee bu police ñëwee di def investigation, mu jàpp ni kii dañ ko fekk muy njaaloo ak góor. Nii lañ ko tegee chaîne bi. Nee na ma sëñ Bada, xam nga man jubóowuma ak moom, waaye li sëñ Bada di wax ci deewu Aziz Dabala, nee na lépp dëgg la. Moo ma ko wax de, man moo ma ko wax de, nee na ma dëgg la de. Lobby bi la, lobby bi wax na ma ko de. La ilaha illallah. Sénégal tekki fa bu wóorul sax, am fa teraanga wóorul. Ah, ñëwal wax yow, yow mi ci suuf, ñëwal ma déglu la tuuti. Man damaa tiit. Tiit naa trop de.
Siyaar ba baax a baax.
Maa ngi laa dolli siyaar.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Mais li yow man barka maam Serap Fall, man xaw ma lan, mais Soko, barki alxuraan, li ngay wax yëpp dëgg la. Soko, yow da nga direct quoi, franchement. Saaga nga ma.
Non, man ni mu amee laa koy waxee. Ni mu amee rek laay waxee.
Barki alxuraanu karim. Non, dëgg la, man ma ne la cinq personnes bu amel ni yow, ku mel ni yow, cinq personnes dugg ni yow. Barki alxuraan, bu meloon ni yow, Sénégal dina réglé. Dañ lekk seen caapa bi yaay, ay dëmm lañ, ay doomaram lañ. Barki alxuraanu karim. Billahi wallahi taala, man moom xaw ma la, mais man j'aime bien quoi. Franchement, da bëgg nga ay saaga trop, mais xam naa la, maa la bëgg ay, maa la gën a bëgg, maa la dàq saaga aller retour, mais du ma la saaga parce que man moom yàlla man yaay léegi si dëkk
Boo ma saagee ma toj sa cottu ndey de. Du liñ ma waxal lu baax de.
Waaw, ba tey garaaw, mais wuyu ma waa
Boo ma saagee ma toj sa cottu ndey ba ngay xoole benn place. Jëlal ci yoonu baax Lu baax li nga may waxal.
garaawul nga mu solo. Waaw, jéggal na ma la.
Bis boo teggee yoon bi di ma waxal lu bon, ma toj sa cottu ndey ba nga tëdd nërmeelu.
Ma ñu yaay nga ma du ma la saaga quoi, ma ñu yaay nga ma du ma la saaga, mais yow wooy laa def dëgg la, yow laa def noonu la. Barka alxuraan.
Sa nijaay laa yow, man sa nijaay laa.
Ma ñu yaay nga kay.
Jeex na, jërëjëf. Xanaa lébu nga yow.
Waaw.
Man nijaay.
Ab lébu la ma, maa ngi nii si géej gi nii, maa ngi géej gi nii, maa ngi lébu Yoff laa, maa ngi nii si géej gi. Di nga Aziz Dabala, bu fekkoon ne loolu Yoff la, di leen ñappal dem ba yóbbu ko biir géej, pan si kawam, ñappal ñappal seen ndey ñoom ñëpp.
Très bien.
Nijaay, yow si kanam dafa la neex, yow ñoo far.
Am naa
Dafa la neex, yow ñoo far.
Jeex na tàkk.
Kontaan na ma.
Koo dégg muy wax ci man rek, maa la ko jox
Maa toj cottu ndeem. Man maa ngi suuf, ku la wax la naqar rek ma toj cottu ndeem. Dafa la la neex.
Wuy ba.
Kala wax la la neexul rek kan rek léegi ko xala nijaay, kala reetaan sax, reetaan kala reetaan sax ma toj cottu ndeem. Yoo xanaa ay wala jeex maa gën a def gars yi. Ah, léegi léegi nijaay, léegi léegi.
Jeex na tàkk. Yaay ni yow yaay jarbaatu Soko. Waaw, jarbaatu Soko, non stress.
Jeex na, noonu la demee.
Koo dégg mu wax ci sa nijaay rek, lekkal kooyu baayam, dambale baayam ngay jël jël ko.
rek dama Koy baayam, dama ngaa pepesu, pepesu, xam nga pepesu?
Maa xam pepesu.
Mooy jë pepesu mooy jàpp ay jënu sew, jàpp ay jënu sew, baxal ndox ba mu tàng, def ko si muy bax ndànk-ndànk, noonu lay def si, noonu lay def koy baayam.
Pepesu.
Voilà.
Pepesu. Jën yooyu di ci teer, gaalu mbàllaawa koy jàpp.
Yow aw yow yaa fi ne, macha Allah, di nga wax dëgg la.
Man alab lébu de, maa xam pepesu. Pepesu.
Yow yow Pire nga yow, ni ngaa saagee nii, ni ngaa saagee nii, xam naa boo ñëwoon ma dëkk moom ba saagee moom ñëpp a la kontaan.
Pepesu. Ñii may dagg seen gandal ak baay. Ñii damay dagg seen gandal ak baay de.
Ah, léegi tonton, léegi léegi.
Jërëjëf jarbaat, jërëjëf. Kontaan na ma, kontaan na ma. Madame Babacar ñëwal, madame Diagne, madame Diagne yàq yaay Baba Diagne, Mama Matari Bay Diagne, moom it lébu lay nduróol. Njaayeen ñëpp ay lébu lañ. Koo dégg mu sant Diagne lébu la. Waaw jarbaat, noo def?
May naa la si junni ci li nga wax.
Ah waaye madame Diagne, Mama Tari Mbay Diagne, yàq yaay Baba Diagne.
Déggal loolu.
Arab lebu.
Loolu foor na.
Arab lebu de, waaw. Yàq yaay Baba Diagne, Mama Tari Mbay Diagne.
Waaw.
Yéenay borom dëkk bi de.
Déggal lii.
Yéen rek yéen fi am 17 penc te kenn du ko weddi.
Ndax
La daawul seen maam Kumba Kasel, seen maam maam Kumba Bang, seen maam Lebu Ndooy Maara Maram Ndooy, borom 17 penc. Matar si la xarit Jóob ngoone mee nga yaay jaal bëgg a sàmba seeni jaraaf jaraaf Ndakaaru seen maam.
Mais Choco, man duma lebu nag, waalo waalo laa, ndombo laa dëkk.
Oh, sañoo dëkk sama dëkk ndomba Sanjir Biraan Jóob Sàppa Gànna Jóob sa maam. Damay toj sa cottu nday de dëkkoo ndomba, waxalu leer.
Wallaahi fa laa dëkk. Yow xamoo ndombo mbaan ah cago téeméer Richard Toll ndombo.
Yow xanaa xamoo man déggoo li ma la expliqué, man waala waala lébu laa.
Déggal loolu.
Xamul tax ma wax la loolu? Man ci sama wàllu baay ñun ñooy borom ndomba. Xam nga ko sañca ndomba?
Ndomba àllarba wala ndomba naana?
Da ngay duul, noppil say bàyyee ko xam ak say wayjur. Déglul ma wax la ko, boo demee nga laaj ko sa wayjur bu gën a mag ca kër ga. Ndomba ki ka sanc sama maam la, Sanjiri Jóob moo sanc ndomba. Doo dégg ñu naan ndomba Sanjiri?
Waa, am na, waaw.
Ndomba Sanjiri Biraan Jóob, Sàppa Gànna Jóob, sa maam Gànna Jóob, Mari Ngoone Linguère Jóob, Absa Jóob ak Biraan Jóob ca Waalo Mbóoj.
Waaw.
Sàppa Gànna Jóob, sa maam Gànna Jóob, Mari Ngoone Linguère Jóob, Absa Jóob ak Biraan Jóob ay seen maam.
Ndeysaan.
Ñoo sanc lébu, ñoo sanc Waalo Mbóoj, dëkk bu ñu naan ndomba. Bu njëkkoon dëkk boobu ñu naan ndomba ca Waalo, avant sama maam Sanjiri Jóob di ko sanc, ay dëmm ñoo fa dëkkoon, ay nooxóor ñoo fa dëkkoon, ay rabo àll ñoo fa dëkkoon, ay nit ñu ñuy tooñ, ay nitu guddi.
Ba léegi jógu fa, nit ñi tooñ ñi ña nga fa de.
Wàññeekoo na fa nag, ndax sama maam bu mu ñëwee, li waral ndomba, dafa ñëw defar ay ndomba. Ku bëgg a dëkk ci dëkk bi, maanaam sama maam lañ doon wax ma joom Mbaaco Jóob ma taar ba rey, yaa ngi koy dégg?
Waaw.
Ma joom Mbaaco Jóob ma taar ba rey dafa bëri woon ay jabar ba am ay jabaru jinne. Moo tax ñi sant Jóob dañuy bëgg jigéen.
Oh.
Du ñu doyal. Ma joom Mbaaco Jóob ay seen maam, barki Seydina Muhammad, seen maama bëggoon jigéen.
Mooy borom waalo kon, mooy borom dex gi. Ku mu tànqalul du
Ma joom Mbaaco Jóob dañ daan bàyyi ba timis jot, jeeg ji rang, ñu ni ko ma joom Mbaaco Jóob ma taar ba rey sa maam, tànnal ña ngay bëreel, ña ca des dem taali reer ba. Ñun suñu kër maam ca Ndomba, bu jinne yi masaana ayee togg, dañuy jekki saa rek gis ndoxum raxasu mi ci ëtt ba, jekki saa rek gis booli taaju, ñu añ ba ñu reer ba pare, dañuy jekki saa rek xoolal jinne yi këf bool yi yóbbu raxas.
Aka bëri woon waalo ñaam jabaru jinne.
Moom xanaa xamoo man mii, barke alxuraanu karim, bëgguma feeñal sama bopp, waaye maa ngi gelul jinne.
La ilaha illallah. Kon sa ko war.
Lan moo tax jigéen ñi bëgg ma? Non, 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 dama lay wax benn affaire. Lan moo tax jigéen ñi bëgg ma?
Ah, ma yaakaar
Lan moo tax boo may xool sama maam, sunu maam lañ ko jëlee ñun. Barke alxuraanu karim, am naa jabaru jinne, billahi wallahi wa taalaay, dama yàgg ak moom sax. Barke salaatul fatiha, billahi wallahi wa taalaahi, dañu am ay mbir de. Barke alxuraanu karim, billahi, man bu ma jigéen jugee, xoola, man bu jigéen jugee pour toroxal ma, barke salaatul fatiha, gàcce la ciy jëlee ak ma ñàkk sama ndey ak sama baay, barke alxuraanu karim.
Non, dëgg la, non, non, loolu dëgg la moom.
Xoolal yow, boo nekkee jigéen ma jëlee teraanga, nga jug bëgg maa yàq, barki salaatul fatiha, yow sa àddina dootul baaxati.
Xanaa loolu Torox ba jabar ji mënul am doom.
Xam nga lan moo gën? Yow doo ma bàyyi. Sama maam moo ñu bàyyeeg ay jabar jinne,